قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Sant dayra bi bu baax. Ñoom it ay ndaw lañu, duñu mag lool, di dajale seeni dërëm ak ñaar dërëm ba at mi jot ñu daje fii ne dañuy sant Sëñ Tuubaa. Loolu lu rëy la. Bis bu fi lii jógee dara dootu fi des. Loolu mooy wax ni xam nga day am loo xam ne léegi dañ koy woyofal te muy lu rëy. Lii sëñ bi wax, sëñ jam yi wax, lu am la. Dëkk bi dangay gis ñi nekk ci dayra yi ñu leen di wax wax yu ne, di leen woyofal, di wax naan ay bëgg dayra ak lu ne lañ leen di tuddee, te fekk ñooy taalibe yi Sëñ Tuubaa gën a bëgg ci jamono ji. Ndax ñi ci des nga xam ne leneen leen ñor, ña nga ca leneen. Seen dayra bii de man xëy na du ma ko fekkee di fi bokk, waaye neex na ma lool, sama xol mi ngi ànd ak yéen, muy sopp Sëñ Tuubaa, dayra sopp Sëñ Tuubaa, loolu ñëpp ci war a bokk. Ndax lii firndeel sopp Sëñ Tuubaa njariñ lim am mooy yowmal xiyaam bu ñu dekkee kenn ku ne ka nga soppoon moom lañ lay booleel nga ànd ak dekkeek moom ngeen bokk yoon. Ñi nga xam ne seeni xol ay mbërë ci ne, mbër yi lañuy àndal dekki. Ñi nga xam ne ay waykat ñoo ca ne, waykat yi lañ leen booleel ñu dekki wuti taxawaay ba. Ñi nga xam ne ay feccikat lañ soppoon ci àdduna si, wala ay journaliste wala yu ñu demee, ñooñu lañ leen di boole ñu dekk. Ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa lañ soppoon nag, ñoom Sëñ Tuubaa lañu nekk ci ginnaawam, fu mu teggee tànkam ñu teg fa seen tànk. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Benn sàmm arab moo ñëw ne ko Yonent bi, kañ la bis penc di taxaw? Yonent bi ne ko waa yow bis penc du sa yoon, yow loo ko waajalal? Mu ne ko man day waajaluma ko julli gu bari wala koor gu bari, xam naa daal bëgg naa Yàlla, bëgg naa ab yonenteem. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko al mar'u ma'a man ahab. Beneen riwaaya boo xam ne wax yuhsharu al mar'u ma'a man ahab. Yonente bi ne ko ginnaaw bëgg nga Yàlla, bëgg yonente ba, nit ku ne kam sopp ëllëg moom lañ koy booleel. Yow booy dekk yonente bi ngay àndal alayhi salaatu wasalaam, moom lañ lay booleel ngeen nga ànd moom dekk. Te nag nun xam nga nit ñi dañu am ñoo xam ne seen xol ci boobu moo am problème, dafa fàttu. Yàlla sax liñ ciy wax lu ci bari gëmuñu ko, loolu mooy li am. Dekkeek ëllëg gëmuñu ko. Xëy na loolu du waxtaan wi bañ firndeel ko wax ko, waaye nañ xam ne lu am la. Bi set nit faatu fii ci koñ bi, ñu jàng lay lay dem denc ko fee suul ko, gas ba mu xóot ñu bàyyi ko fa. Te Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ni nit ñi dem buñ ko suulee bay dem téppi téppi dàll ji waa ji koy dégg, dañ koy yaat ne ko pëkk pëkk mu jub. Nii nga toogee ci baas bi di xool di xam li nga xam ni noonu ngay tooge waat ci bërëb bu lëndëm këriis, amut ay làmp ak yëf, nit ñi nekkuñu fa, yeneen yi mbindeef nga fa gis malaayka nga xam ne am na ñoo xam ni 600 laaf la ñuy am di lëpp lëpp fii ñàng loolu bërëb bi lëndëm këriis, te seeni wax ji day xumb mel ni dënd gii di xatatati, noonu lay mel. Loolu Sëñ Tuubaa wax, lépp Sëñ Tuubaa ko wax. Seen bët yi day buy ni muy xay-xay day mel ni melax bii. Ñu lay laaj ñooñu, même boo xamee da nga wax sax da ngay tiit. Kon nun nañ mooy ci Sëñ Tuubaa te jàpp ci dayre yii di ci ñëw, luñ fi jàng ci xasida ñu ci jàng, di wax lu koy defar te bañ wax lu koy yàq. Dayre yi nag ni ko sëñ bi waxee, xëy na ni ñu waroon a amee mbooloo demewul noonu. Sopp Sëñ Tuubaa ñu di ko woowee ci koñ bi, kooku kenn wutoon xaj fii ci bërëb bi, su fekkee nun ay taalibe Sëñ Tuubaa yu dëggu lañu. Waaye jamono moo yàqu, seytaane fab dina ñu bari, nit ñu bari seen taalibe ci làmmiñ bi la ñëw. Sëñ bi sax Bu waxee loo xam ne d'accord ci da koy critique di ca wax. Sëñ bi ci moom lay wax ne ko yow dégg nga maam, sa maam laa yaakaar, sa maamam itam taxut mu yaakaar. Bis bu maam indee loo xam ne neexu ko mu wàcc ko ba dem ci keneen. Dama am kenn koo mas a nettali, benn mbokkum ab sëriñ la, ab taalibeem boo xam ni Ndakaaru la dëkk. Nee na mu xam ci moom loo xam ni Yàlla da koy aaye ay mbir yu muy def, mu woo ko di ko aaye, ginnaaw ab taalibeem la, ne ko dama bëgg nga bàyyi nangam. Waaye ñu ne ko loolu sama vie privée la. Léegi loolu sëriñ bi bokku ci daal, parce que loolu sama vie privée la. Dama bëgg a wax rek ne ñu mel noonu am nañ ci suñu biir, te kenn ku ne nag xam na ne nax sa bopp baaxul. Xam nga nax sa bopp baaxul, daa am loo xam ne yaa ko teg sa xel nii di ko dalale sa xel, waaye yow yaa gën a xam ne lu dëgëru. Sëñ Tuubaa ñi ko àndoon mosuñu, ñi àndoon moom mosuñoo noppalu. Ah, yow nga bëgg a nekk fi lu la neex def, dara doo ko tegoo, bëgg a mucc ëllëg. Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne na ngeen rafet njort te bu leen topp njort. Ñu ne ko Mbakke lan mooy rafet njort? Moom ci moom moo ne ndax xam ngeen rafet njort ak topp njort? Ñu ne ko boon ci baaxee nu jël. Mu ne leen rafet njort mooy lépp lu Yàlla digle nga di ci def sa kem kattan, lépp lu Yàlla aaye nga di ko moytu sa kem kattan, te lu mu diggee ëllëg nga yaakaar ci. Ne topp njort nag mooy li Yàlla digle doo ci jéem dara, lim aaye doo ci bàyyi dara, te lu mu diggee ëllëg nga yaakaar ne yaa ci gën a yaay. Ne loolu mooy topp njort. Yàlla ci Yàlla musal. Xaw naa ko guddal, waaye sëñ bi wax ji dafa mel lu dëgg lool ci man, xaw yëngal sama xol te ma yërëm leen. Man boo gisee gone koo xam ne mi ngi jéem a jóg dama ko yërëm. Jamono ji li ko yàqal dafa, li yàqale dafa bari, lii téyee dafa bari, lii gàllankoor dafa bari. Waaye nañu xam nag ni lu mën a xew rek dëgg moom mooy dëgg te du soppi ko ba mucc ba mukk. Sëñ Tuubaa mii nii ñu yaakaar xëyut xëyut léppam mel nii ñu ko gisee. Dafa sonn coono bu ne jànkono deram yàq nañ ko ba tey ci dëkk bi mu dëkk, daan romb ay jataay ñu di ko reetaan. Moom Jóob moo ko daan nettali. Am na fii ci Pire sëñ Basiiru nettali ne ko ne borom daaru mii moo ko nettali. Nee na Sëriñ Tuubaa dafa àndoon ak moom di dox ci dëkk ba. Sëriñ Tuubaa am dadaa kaalawu, bët yi rek ay feeñ ndax bañ a gis lu xaraam. Nee na ñu romb benn jataay, sëñ bi dégg na ko, kenn jataay bi ne ko waaw, fekk mbokkam dafa toog. Kenn jataay bi ne ko yow kii mooy sa mbokk mi nga xam ne xel mi neexul. Mu ne ko waaw, ñu daal di ànd xaqtaay. Sëñ bi nee na bañ delloo keroog ci la way xasida gi mu tuddee qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fil basari. Ne man nee nañ dama dof te dara waralut ñu wax loolu lu may wëlbati gi ma wëlbati sama gis ak sama xool ak sama jubluwaay jëmale ko suñu borom. Jublu gi ma jublu suñu borom moo tax ñu tudde ma ab ku xel mi neexul. Waaye ca mujj xasida ga xam nga wax na leen fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siyari, bis dana ñëw ñu xam maag yéen kan moo ci dof. Te loolu wér na, mag ñi doon reetaan kenn xamut nañu tudd. Sëñ Tuubaa moom ba ilaa yawmi diin dee si xam ni mu tudd, di ko topp di ko gëm. Loolu nag mooy àdduna sépp. Képp koo xam ne yaa ngi ci njub mën naa tumuranke, waaye yàgg-yàgg dana leer te dana fi des. Loolu dama ko doon dalal la xel rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci dayra bi ñu gën ci jàpp. Kenn mësta am ci lu baax ci noflaay. Gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom it dëkk ba mu ne bi mu tàmbalee woote 10 at nekk na fa yoo xam dañ ko doon tumura, dañ ko doon lu ne def daj na ko ba mu génn dëkk ba dem feneen gàddaay. Lu ne def nañ ko, ñi àndal ak ñoom daanañ leen jël ci benn bërëb tàngal ndox ba mu tàng bay bax ñu leen ci sooy, jël seen tànk yi leen ko ci dugal pour ñu weddi ñu bañ. Daanañ jël ak ràbb wala paaka ñaa tàngal ko ba muy xonq ñu ñëw di la ko ñaas ngir nga weddi ba nga xëm. Dañ dem ci bërëb yi nga xam ne mooy naaj bi fi mu gën a tàngee ñu tëral leen fi, simmi leen, jël doj yu mag teg ko seen dënn yi bañ xëm ngir bëgg leen weddi la. Yonent bi ci moom daana wax ne yéen sax daju leen dara, ndax ña jiitu woon am na ci ñoo xam ni daanañ jël ab si teg ko seen bopp bi di si di si ba mu tàggale ñaari jëmm ji, ne leen yéen bu leen wax dara. Waaye danañ ci daa teg ne mbir mii nag moom yàgg-yàgg ñëpp danañ ko mës a xam, dana mës a Siiwi dama sa àgg fu ne ci àdduna, te la ma waxoon agsi na. Daana wax ne bada ad diinu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil ghuraba. Nee na diine ji nii la tàmbalee, mooy tumuranke, noonu it lay mujjewaat ëllëg tumuranke. Waaye ña am texe dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak tumuranke gi nekk ci rek mooy ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn dem Baqiya, ay armeel la yu jàkkaarloog jàkkaam, ànd ak Seydina Ali ci guddi, ci mujjëm da ko daa siyaare ji armeel yi ci guddi. Bi mu génnee tax wax ne wadittu law laqiitu ixwaani wa shawqa ala ixwaani, ne man dey maa ngi am cofeel bu wér bëgg a taseeg sama mbokk ya. Saxaaba yi ne ko yow sa mbokk yi mooy ñan xanaa noonu la? Mu ne ko yéen samay saxaaba ngeen, waaye sama mbokk yi ñëwaguñ, ay nit yu bari lañ, danañ mas a ñëw. Ne leen ñoom dañuy tumuranke ci diine ak ci lu baax. Daal ne leen am na ci benn riwaay boo xam dafa wax ne kenn ci ñoom day toll day mi ngi toll 70 ci yéen ñi, parce que yéen am ngeen ko leen dimbale ci diine te ñoom duñ ko am bu wax di leen ci reetaan ak tumurankeel. Kon loolu lépp day tax ñu gën a am yaakaar. Ki gëm dafa sonn, faw mu jëm a sacrifice yu bari ci àdduna ngir ngëmam mën a dund. Sëriñ Tuubaa ci loolu nekkoon, mag ñi ko àndoon ak moom ci loolu nekkoon. Bu jamono ji xëtutoon dinaa la nettali xis yu bari ci mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa ak lañ fa doon def. Gis nga ñett ñooñu teñ talon, sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Babacar Thiergane ak ñoom ni leen buur ba def. Booba sëñ ñoom ñoo ko nettali, ña fa jébbalu ci sëñ bi la buur bi dajale ci gox bi, ne leen, ndax booba dañ doon jébbalu ba àgg ci kër buur bi, buur bi dajale leen ne leen jébbalu gi ci sama fii nga xam ne maa koy àtte, dama sàppi, dama bëgg yéen ñëpp ngeen tubbi te bañ a nekkati murid. Daal di teg sàngaraam ak paakaam ak kiyam, ne leen képp koo xam ne tubbi nga ma jox la sàngara si nga naan léegi, dana la jox mbàjj nga dellu fa nga dëkk ci dëkk bi, foo dëkk rek ci gox yi. Waaye képp koo xam ne nangu woon a génn ci murid gi, ma rey la léegi. Ci néeg leen dugal, waaye ñañ génne ñett rek ñoo ci tubbiwul, ñoo ca génn ci yoon yi. Te ku génn dañ lay jox nee na kaasub sàngara, jox la nga naan, ne ma Bàmba woon bàmbaatuma, loolu lañ koy wax, ma Bàmba woon bàmbaatuma. Ñu daal di jox mbàjj, jox la yóbbal nga dellu fa nga dëkk. Ba mu des ñett ñi, sëñ Babacar Thiergane ak sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Mor Mané. Mi ngo kon da nga xam ne ñooñu daj nañ lu ne. Te it ñu xam ne dayre yi dafa bari ay njariñ. Li sëñ bi wax, joxe aw ñam mi ngi ci, waaye jàngalee ngi ci, waaye xidma ngi ci, te yëpp lu ci ne sëñ bi wax na ci lu bare bare bare.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.